Sa franchise quand même.
Voilà, léegi imam, ci relation entre Barthélémy Dias ak autorité de l'État, c'est-à-dire Macky Sall directement, est-ce que relation yi ñagas wala xajam bu mu xajam noonu, li ko gën a attiser nekkul position de fipp bi nga xam ne Barth da koy nekkee? Dégg nañu ci benn émission mu wax ne Macky Sall mënuma téye te signe fréquence su gendarmerie yëpp enregistré. Loolu, est-ce que du gën a merloo aussi autorité bi?
Macky Sall, Barth dafa fipp ba fal ko. Abdou Khadre. Fekk ngeen fi histoire yi.
Boobu Barth ngi prison nag.
Waaw, ku ko génne?
Macky.
Jeex na, dafa fipp ba fal ko. Ni mu fippoo ba fal ko, ba mu koy fal daf ko wax ne ko nañu teg mbir mi ci yoon. Mais Barth bu demee ba gis ne mbir mi jàdd na, awatul yoon, mais day xoolaat taxal doxalinam. Defu ko affaire man socialiste la wala man dama farak diw wala keneen. Non, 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 moom réew mi moo ko ñor, plus particulièrement Ndakaaru moo ko ñor. Mais mu gis ne Macky dafa agressé Ndakaaru. Macky, bu Ndakaaru nekkoon nit, daf ko summi, def ko yaramu neen.
Ci naka?
Mais hôpital Le Dantec. Mais Abdou Khadre, def nga ni xel war na xalaat ñu ne dañ koy defaraat, ñu ne dañuy jaay suuf pour defaraat ko.
Ah, mais bu dee amuñu ay fonds yu ñu ko defaree ci li ñu wax.
Ban fonds la ñu defaree hôpital Touba? Ban fonds la ñu defaree hôpital Sédhiou? Ban fonds la ñu defaree hôpitalu Kaffrine? Ban fonds la ñuy taxawale trois niveaux fële ci hôpitalu Tivaouane bi ñuy waaj a tëral? Ban fonds lañ ko defee? Ban fonds la ñuy defee ba inauguré, ba teg pose première pierre hôpital bu Ndar bi, quatre niveaux? Abdou Khadre, bu ñu foyee bakkanu nit ñi, fonds yooyu mën na taxawal tabax lu raw sax hôpital Dantec. Bu loolu yëpp soree, ñun mairie de Dakar am nañ suuf Yoff, aéroport de Yoff. Mais loolu état bu ko soxlaa dañ koy jox, da koy jël. Lu tere mu dem li mu nar a def fële, li mu nar a def, li mu nar a jaay fële, lu tere mu dem tabax fële ca Yoff hôpital quatre niveaux, ba pare defaraat Dantec?
Mu nekk lu dolleeku ci patrimoine sanitaire bi.
Gis nga, su boobaa Su boobaa benn mètre suuf duñ ko jaayee ay 1 million. Tu crois que tu penses que ça c'est normal?
Mais dañ ne dañ koy jaayee plus d'un million.
Tey mètre carré misaan mètre carré Mètre carré foofu mu nekk, baal ma tuuti rek, foofu mu nekk mètre carré 2 millions la war a jar dans les normes. Mënoo koo am moins de 2 millions. Tey ñu def appel d'offre di ko def 1 million. Fan la tegu? Nañ wax fan la tegu, fan la tegu? Teguwul fenn. Gis nga, bu ñu consulté woon wala ñu USAID la, bu ñu leen waxoon wala chinois yi wala ñeneen ñu mënti, chinois yi tabaxuñ hôpital Guinée, defuñu ci dërëm. Waa Guinée defuñu ci dërëm. Abdou Khadre, bu ñu leen consulté, bu ñu jëloon demandé ñooñu ñu may leen hôpital, mais dañ leen koy may te seen dërëm bu ci dem, parce que ñooñu loolu la ñuy dox. Mais lu tax ñuy jël terrain di ko jaay pour tabax terrain, pour tabax espace boo xamante ni?
D'accord, alors.
Kenn mënu ko dégg.
Lu ci taxawaayu mairie de Dakar?
Mais lu ciy taxawaayu mairie de Dakar, lu mu ci mën, waxoon na ko Départ.
Contesté na.
Xam nga Barth, booy seet monsieur le maire, bi mu fi nekkee député, joxoñ na ministre bi nga xamante ni moo yoroon affaire santé, mais dégguñu ko woon. Yu mel nii la doon wax. Lu mu ci mën?
On se rappelle.
Lu mu ci mën? Su génnee xeex, ñu ne ko léegi kilifa nga. Su waxee ni nañu xeex pour mu dañ, ñu ne mu ngi taal dëkk bi. Mais fu muy sottee, Abdou Khadre?
D'accord, alors imam, ñu.
Ñi toog nii ñoo war a yërëm nit ñi. Tey jii kenn du tabax stade def ca ay milliards pour tàccoog mu mbaayeeku xeex, ñu koy tuddee ci ay dóorante, dammante chaise. Certes ànd nañ ci parce que sport la. Te indil nañ ñu fi Coupe d'Afrique, te ñu ngi leen di ñaan ñu indil ñu Coupe du monde. Mais balaa ngay tal football, nga tal wér.
Moo jiitu.
Moo jiitu. Ana stade boobu ñu tabax noonu, ñu naan ay xawma basket lañ fay def, te mu nekk ci wetu stade bu football bi? Ba léegi zéro. Arena Tour la xawma, ba léegi zéro. Ña nga fa, ma nga fa nekk comme statue ni nu teg. Est-ce que sax moom dana fekk fu ñu fay nu ñu koy tuddee ci basket wala ñu fay def jeu boo xamante ni bu Afrique la wala? Mais loolu dafa am lu ko gën. Santé dafa nekk loo xamante ni Moom ak lekk ñoo yem ci réew, ci àdduna. Da nga ko war a assurer sa askan balaa ngay dem ci ay football ak yooyu. Sa biir day fees, saako bu deful dara du taxaw. Donte bëgg nañ football di ko seetaan.
D'accord.
Te dañ leen di encourager suñu lions yi.
Mais ci biir lekk boobu, imam, ñu ngi fàttaliku ci tamxarit bi weesu. Ba tey ñu ngi ci circonscription bu Dakar. Ñenn ci commune bi nga xam ne, bon, benn commune la, moom moo nekk pratiquement wala li muy wane.
Xam naa fi nga jëm ci nagu tamxarit yi, misaal.
Bàyyi ma ñëw rek, dama bëgg a expliquer pour nga xool, pour gars yi constater bu baax relation bi am entre ville de Dakar ak commune bu Dakar Plateau. Parce que rivalité la, quoi qu'on dise. Niñ ko wanee noonu la tëddee. Mais bi ngeen yégee ne, certainement yëg ngeen ko, bi ngeen yégee ne Dakar Plateau yenn ci jàkk yi jotuñu ci seen naru tabaski wala nagu tabaski, naka ngeen ko gérer, noo leen ko gisee ak loo leen ci def?
Génn nañ li ñuy génne. Gis nga li may wax ci préfet ak percepteur, nañu tëdde njaaxaanaay. Ba xam nga lu mu daan génne commune Mermoz Sacré-Cœur ci nag.
Oui.
Ki ko fa wuutu sax loolu la def. Daan na génne 20 nag. Xam nga ren mairie de Dakar lu mu génne? 15. Ak ni mairie de Dakar toll, dafa mujj lieu de culte yi nga xam mel ni ay grande mosquée de Dakar, Massalikul Jinaan, mosquée omarienne, ñooñu la mujj seppe Yoof jox leen ngir bañ mun ñu nee na loolu nag bu ko Alioune Ndoye defoon mu gën. Mais jàngat bi ñu am ci Plateau li tax joxewul ay nag, jàngat bi ñu am ci mairie de Médina li tax joxewul ay nag, mooy ni dañoo màtt seen làmmiñ ngir askan wi dañ leen a wëlbatiku. Te loolu askan wi waroon nañoo taxaw ci maire yi kaas ko. Xaj na léegi dañ ko yéex a yëg.
Askan wan la ginnaaw, est-ce que raison la pour nga bañ def la?
Mais moom laay wax, askan wi dañu waroon a yeewu ne leen suñuy nag la ñu soxla, parce que seen dafa bokk ci seen social, dafa bokk ci seen domaine de compétence, transfert yu ñu war a delloo askan wi. Lu tax ñu koy def bañ fi toogee ba léegi? Tey ñu dem élection, askan wi du mooy leen, ñu ne duñ ko def. C'est honteux. Loolu la, du leneen, ah. Leneen amu ci, commentaire amu ci.
D'accord, alors ñu dañuy dépasser foofu parce que ñëpp constaté nañ ko te askanu
ñaaw na trop, ñaaw na trop. Man ay kilifa woon nañ ma ci. Am na ci ñoo xamante ni sax ci li ñu yëkkati jox, ñu koy tuddee ci grande mosquée ak yooyu, ca la ñuy seet lu ñuy barkeeloo, mais man xalamu dajul suuf. Mais loolu dafa nekk lu ñaaw te ñàkkuñu ko. Ñàkkuñu ko nag, ñoom ñoo yor état nag.
D'accord.
Ñoom ñoo fi doon ndamoo naan ay danañu yóbbu Màkk, danañu génne plus de 10 milliards wala astaghfirullah, dañu génne 3 milliards wala 2 milliards pour yóbbu ujaaj yi. Ah, daan ndamoo ni ñoo dàq joxe tabaski, daan ndamoo ni ñoo dàq joxe nagu tamxarit. Mais pourquoi pas ñu joxe ko bërki démb, te dañoo taxawoon ni ñoom ñooy gagné Dakar.
Coïncidence dafa am diggante mbir boobu xew ak lendemain élection yi. Fañ ko seetlu yëpp, ñoom dañoo perte ci élection yi. Njeexital la wala?
Gis nga Gis nga élection yi, bëgguma yi dugg sax ci élection parce que Abdou Khadre, Yàlla mi ñu tiim seede na ni Macky Sall mosuta gagné élection.
ci sa xalaat. Ah bon?
Mosuta gagné élection. Boo ma nee nag dafay triquer ay élection, ma d'accord ci.
Am ngeen ci ay Am ngeen ci ay preuve?
Président APR. Président APR. Triquer élection rek mooy métier am. Mosu ko gagné. Xanaa boog, xanaa astaghfirullah al azim.
2012.
Mooy 2012.
Boobu moom
ba ñëpp songoo jàppale ko. Mais depuis ba ñu xoolee ni dañ ko jàppale, mu doon dem di signaler droite. Ñu jekki ba mu yàgg gis ko mu signaler gauche. Booba la nit ñi taxaw.
D'accord, fa la ñu taxawee dugg ci wàllu politique, imam.
Yàlla may làmmiñ ñuy tontoo te mu leer.
Amin, amin. Dugg ci politique bi nga xam ne jamono ji li ci gën a fës mooy sortie yi nga xam ne homme politique yi tàmbale nañ ko. Ñenn ñi ñu ngi leeral seen position. Gis nañu Ousmane Sonko barki démb génn daf déclaration wala de presse. Président Ousmane Sonko, ni ngeen ko bëggee. Président Ousmane Sonko def déclaration de presse boo xam ne pratiquement ça a fait réagir tout le monde. Ay sortem d'habitude noonu lay demee. Réaction yi nag ci yiñ ci gën a fës bokk na ci APR wala boog Benno Bokk Yaakaar ak sortie Farba Ngom beeg liñ ci wax. Mais fi ñu leen doon xaaree dafa mel ni ñëwewuñu foofu. Fi ñu leen doon xaaree mooy foo xam ne niveau bu élevé la, parce que bu ñu xoolee enseignement yi askan wi joxe ci élection yi, dañu bëgg leneen lu dul ay dàgg santeek ay xasante ci ay vie privée yu demee noonu. Mais dafa mel ni dañuy gis ñu ñëw ci wàllu vie privée. Mbir moomu naka nga koy jàngate objectivement, sans que
Xam nga, dinaa la jox benn, gis nga sorti ñaar ñooñu.
Ñoom dañuy wut wàllu ci seen bopp.
Ñaar ñan la? Farba.
Farba. Mais xam nga Farba, gémmiñ guy nàcc du wax jàmm. Ñaata lañ fi wax ni sëfooram génne na ko ci biir këram ci xaalis. Te Farba, président Ousmane Sonko dafa taxaw wax ci moom lu leer. Ak ñu mel ne moom. Barthélemy dem ba dëkkam Fuuta wax ko ne ko yow ëllëg bu Yàlla jëlee nguur gi fii lu ñuy te gis nga loolu nañu bàyyi naan bu ñu fi bu fi kii jógee dañuy nekk di fi xeexante. Gis nga loolu bu dee xeex la foog mu am.
Reddition des comptes.
Foo mënul ñàkk. Kooku kuy taxaw naan la bu ñu ko def, da ngaa bokk ca ña nga xamante ni ñooy luubal alalu réew mi, wala bu ñu ko luubalee moo xam koo mën a doon yow lañ koy yëkkati di ko jox. Mais naka nga mën a nekk un milliardaire, un milliardaire fu nekk ñu ne am nga fa terrain, ngay wër di ko justifier naan ba ma commencé jënd terrain, fan nga làkkatu woon?
Nee na courtier la de.
Waaye courtier, waaye courtier bi xanaa waaw.
De première classe.
Mais courtier la, courtier de première classe la. D'après bi nga xamante ni ñoom falu nañ.
Ah moom ko def de.
di wal seen Mani Mani lu tax fesul woon nii mu fese?
année 90. ci la
Question.
Boo eggul ci pouvoir tamit, est-ce que yomb na pour ñu xamee la?
Non, du domaine pouvoir. Xam nga moom pouvoir bi mu nekk député la ci ak lan?
Moom de lañ ko xamee.
Y a beaucoup de députés yoo xamante ni ñu ngi Fongolimbi, ñu ngi Casamance, ñu ngi Kaolack, ñu ngi feneen. Est-ce que.
Musul gérer budget ah.
Ah merci. Est-ce que moom riir mi mu am?
À part Agnam peut-être.
Riir mi mu am, député yooyu am nañ ko.
Nekk na maire itam.
Waaye maire lan Agnam?
Agnam, oui.
Laaj ko budget nu ñu koy tuddeeti, keesu maire yi Agnam, budget maire yi Agnam ñaata la? Mais président Ousmane Sonko mais nga xamante ni 1 milliard mooy budget. Mais pour mu am lu muy réaliser sax da koy jafe. Kon bul mu wax waxu Farba di tudd ay Agnam, déedéet. Dama ni courtage bi muy wax di ko latoo naan damaa jaay suuf, da fu mu jëlee suuf si, ku ko ko jox pour mu jaay ko, ak nan la def ba egg ci, ak yi ñuy wax yépp ne yore na ko te am lu ko dëggal mooy sa sëfoor ñëw def lu ne waat nit ñi génne ko, justice lem geenam bañ a wax. Mu tegu beneen bi ci des, keneen ki kooku am na lu ko doy, ki sant Sow te dëkk Kaffrine, damay fàtte turam.
Abdoulaye Seydou Sow.
Mais kooku bokk na ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo doon taxaw di fëgg seen dënn naan Abdoulaye Wade defal troisième mandat. Mais conférence de presse yeeg yi mu ko doon waxee yëpp mu ngi ci biir, mu ngi ci bu ngeen duggee ci réseaux sociaux 2011 da ngeen ko gis, moom ak li sant Ndiaye, xaw ma Mbacke Ndiaye la, xaw ma nu ñu koy tuddee, Serigne Mbacke. Ñoom ñoo fi taxawoon ba indi slogan wu maa wax waxet, ñu koy ndamoo.
Maa waxoon waxet.
Maa waxoon waxet, ñu koy ndamoo. Te nag xar ci seen tànk tubéy. Kon bal ba demoon démb ci côté maître Abdoulaye Wade te ñii teg ko ku ci mel ni ngóor soo soloon lu jaune bi tey moo dellu siwaat toog ci wetu Farba, ñu toog ci wetu Macky Sall, ñu naan ko ay co foncé.
Macky dafa war a gëm ma topp leen ci.
Ah luy dafa war a gëm mu topp leen ci? Xanaa xamoo nguur dafa neex. Abdou Khada, dama koy wax sama benn xarit, ma ne ko gis nga la Yàlla waxoon ne qul illahumma malikal mulk tu'til mulka man tasha wa tanzi'ul mulka man tasha wa tuzillu man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal xayr innaka ala kulli shay'in qadir. Tuuliju layla soog a ñëw. Gis nga loolu du ñëpp a ko antan. Nguur du ñëpp a ko antan. Ku ci sóobu rek sóobu nga ci domaine Yàlla. Yàlla na fekk nag leeru Yàlla du jiitu ci sa dënn. Bu ca jiitul musiba am. Yi ngay gis yëpp di xew mooy ni leer dafa ji alquran ak yaru diine l'islam dafa jiituwul ci seen dënn. Gis nga bu ñu meloon ni président Ousmane Sonko, kon lëjël gii ak luubal gii ñuy def duñ ko def. Waaw, bu ñu meloon ni président Ousmane Sonko mbisaan kan moo mos a yëkkati loxoom ne def naa nangami at ci barab bii nga xamante ni état moo ko yore, mooy duufal poosu état, ku ci mos a gis benn centime, un franc bu ma luubal, ñëwal nga yóbbu ma ci yoon wala won ko ma dem tëddi kaso. Waa lii tey bu ko waxoon ci jamono Seexul Xadim, bu ko waxoon ci jamono Seydil Hadji Malick, bu ko waxoon ci jamono Seydina Isa la ruux la, bu ko waxoon ci yeneen jamono ñooñu nga xamante ni ñooy kilifa yu tedd yi, kon ñooñu bu ñuy jógee moom la ñuy jox loxo. Waaye jamono jii la ko wax, ñu koy solal mbubb mu du mbubbam.
Di ko dëkkal fu mu dëkkal. Am ci ñoo xamante ni sax ay kilifa diine lañ, dem ba toog naan waaw, Fuuta gii ku ko waxati dara danañ taxaw jaamaarloog yow, nit koo xamante ni xamuñu foo jógee.
Mais mën nga leen nangul seen position aussi.
Mais non, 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 position boobu baaxul.
Ah bon?
Mais comment se fait-il que un leader comme président Ousmane Sonko ngay adressé parole yooyu naan gis nga gaaruwaale gaar say sagara ko gën, naan taxaw naan nit koo xamante ni xamuñu fu mu jógee? Ousmane Sonko ci jël ci asamaan si la wàcc ñëw ci suuf? Non, Ousmane Sonko dañu ko jur fañ ko war a jure, ci ñaari kilifa yu tedd yu wattu seen bopp. Ousmane Sonko ñu dugal ci moom alquranul karim, dugal ci moom njàngum réew mi, mu nangu ñu wal ko ba mu nooy, ba mu mel ne farine, mu nekk ndongo daara, nekk citoyen, di jàng ba amee diplôme yam war a amee. Nga ne xamuñu fu mu jóge. Yow mi koy wax, yow lañ xamul foo jóge, loo fi représenté?
D'accord, alors
Non, loo fi représenté? Day wax li mu fi représenté. Li mu fi représenté mooy jox leen ma àddiya ma lekk. Kon nañuy natt seen wax yi, fan lañ koy waxe ak nuñ koy waxe. Ousmane Sonko, boo xamul fu mu jóge, benn jëf ji mu jëf war na la doy sëkk. Ba ñaareel bi ko ci fekk mooy ni mosuma luubal alalu état. Beneen bi ci des, ñu toog weeru koor, muy contrôler benn doomu aadama. Doomu aadama bi chargé table ndogo yeeg, ku nekk xam na mbisaan croissant yu fi jóbeen yeeg affaire yooyu. Tabaarakallaahu, ba table yi nice. Heure ndogu jot, Ousmane Sonko génn ca kër fa ñuy contrôler waa ji, dem ci benn boutique, jënd fa kafeem, ñaan fa ndox mu tàng, def ci sukkaram, jënd fa daggitu mburam, lekk. Mais Abdou Khadre, loolu ku koy def, benn kilifa diine di ko xool bëtu kii ay rebelle la wala yow yaay rebelle, yow yaay rebelle. Nañu wax wax ji. Yow yaa bëggul Sénégal baax, yow yaa bëggul Sénégal avance. Te nag lii dafa war a dakk quoi, du ñu ci réussir nag ba àdduna di tukki.
D'accord, wax nga ko léegi imam, balaa may ñëw si Mbissane, acte bi Sonko def, c'est pour moytu.